Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi jiital ci suñu nuyoo borom dëkk bi, di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu soppe, Sëñ Muntaxa Mbàkke, ko ñaanal wér ak gudd fan, Yàlla bàyyi ko suñu kanam lu yàgg yàgg yàgg, mun a wéyale liggéey bi. Li jël li des ci nuyoo bi yépp teg ko ci loxo Sëñ Basiiru mi nga xam ne mooy porte-parole bi teew fii, mu tegal ñu ko ci loxo mboolem seen njabootu Cheikhul Khadim, waaye tegal ñu ko ci loxo mboolem seen taalibe yi. Di nuyu kilifa yi fi teew ci wàllu administration, représenté fii état bi, jiital ci monsieur le ministre, teg ci gouverneur, préfet, sous-préfet ak ñi ñu ànd ak ñépp. Am mbégte teew fi lool ci bésu tey bi, waaye kàddu gi du gudd ndax waxtu bi moo xaw a gàtt. Mbégte bi mooy li ñu dajale fi dafa am solo, ndax jéego yu ama am solo la ci li nga xam ne li ma jàpp man mooy luy gën a dëgëral liggéey bi nga xam ne moo tegu ci ndodd suñuy kilifa te weesu wut defar nit, tabax nit, jox ko ay jumtukaay yu mu mën a dundee ci environnement am. Diine gi ñu bokk, waaye mun naa wax diine yépp sax dàquñu xam-xam. Diine xam nag ci anam bu yaatu la, bu gën a yaatu, du xam-xamu diine kese, waaye yeneen xeetu xam-xam yi am njëriñ yépp, ni ko Cheikh Ahmad Badawi fàttalee léegi te jëlee ko ci ay xasida yu am solo yu sëriñ bi bind. Amu ci benn boo xam ne ci xam-xam boo xam ne buy jëriñ nit la, lu mel ni médecine wala astronomie wala agronomie, su ma doon lim dina gudd, amu ci benn boo xam ne diine dàq na ko. Moo tax ci xaddis Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy wax ne dem leen fàggu xam-xam ba Chine, ñépp xam nañ ni boobu jamono du xam-xamu diine islam lañ doon wuti ci Chine, ndax ña fa newoon duñu ay jullit. Waaye yeneen xeetu xam-xam yi nga xam ne développé woon na foofu lool, moom la ci jublu woon. Kon diine musul dàqanteeg fàggu yeneen xeetu xam-xam yu wuuteeg góor góorlu ba xam sa diine, mokkal sa alquran wala nga miin ko, jàng fiq, jàng xaddis, jàng siira, yooyu dàqantewul ak yeneen xeetu xam-xam. Kenn ku nekk ci ñun léeg-léeg nga am jafe-jafe boo xam ne ka ngay dem seeti pour mu def toppatool la ko, léeg-léeg sax bokk leen diine, waaye yor na xam-xam bu am njëriñ boo xam ne soxla nga ko. Kon lan moo taxoon mag ñi léeg-léeg ñu xaw a ragal li ñuy wax éducation moderne? Li ko waraloon mooy léeg-léeg ni ñu tëggee mbir mi day mel ni xale bi nga xam ne yar nañ ko ci benn socle de valeur, juddu na nekk jullit wala sax mu nekk catholique wala mu nekk beneen diine wala mu gëm aada, ñu yar ko ci socle de valeur ba mu am 5 at, 6 at, 7 at, ñu ne ko da nga koy yóbbu école. Léeg-léeg day mel ni buy ñëw ci l'école boobu dañ ko naan yow li nga jàngoon ak li nga gëmoon da nga koy simmi ci buntu école bi, doog a mën a dugg ci école bi. Looloo tax mag ñi ragaloon léeg-léeg école bi. Ñu jàpp ni école bi day wëlbati nit. Xale bu ñu commencé woon mooñ ci dara, buy dem école ñu ne ko l'école bi danga fii ngay taxawee li nga jàngoon ak li nga xamoon. Léeg-léeg day dem ba ca colin ba sax, loolu da nga koy teg ci buntu l'école bi, parce que boo duggee ci l'école bi leneen nga fi fekk.
Looloo andi woon nag, et à juste titre, lu bari ci mag ñi xaw a ragal l'école. Loolu nag bokkul ak nun ni ñu gisee li war a doon école, parce que école gu nekk dafa war a méngoog valeur waa réew ma. Boo demoon tey Chine, seen école dafa méngoog seen valeur, Japon noonu, Italie noonu, Corée noonu, France noonu. Nun waruñoo nangu ñu importer ñu école. La ñu soxla mooy xam-xam bi, waaye lépp lu wër mbir mi, ñun dañ ko war a togg mu méngoog suñuy gëm-gëm. Loolu buñ ko defee rek, gëm naa ni du am kenn koo xam ne di nga seexluuti l'école bi, ndax l'école gi njëriñ gu rëy ngi ci. Te damay faral di wax ni ku ñu jiital diine ci dënn gi, masalan ku jàng alquran ba mokkal ko wala nga miin ko, bis bu ñu dugalee ci l'école, beneen xeetu école bi, mbir mi dina yomb lool, ndax da nga commencé ci li gën a diis. Moo tax léeg-léeg nga gis ku jóge ci daara ji ñëw, dañ koy tëbal sax classe yi, par ñaari classe, ñaari classe ay def. Loolu njëriñ la ci réew. Ma bokk ci ñi gëm ni léeg-léeg ma tooñ ñoom sëñ Cheikh Thioro Mbacké, ñoom Cheikh Bara, may leen: yéen de, su ngeen jàngoon l'école, ñun ñii duñu toog fi ñu toog. Ñun ñii chômage la ñuy nekk, ndax demuñu ci l'école. Waaye ku ci taxaw télé wala nga dem ci assemblée, di nga wax loo xam ne nit jàng na ba am doctorat te mënu koo génne ci làmmiñam. Kon ñaar yooyu fu ñu dajee rek, li ma gëm ni futur scientifique gu réew yi ñu soxla, futur boroom xam-xam réew yi ñu soxla, nga xam ne dañuy dajale ñaari, mi ngi jóge ci la rencontre entre l'éducation spirituelle ak l'école temporelle, mais boo xam ne ni ci niñ ko tëggee du xeex diine, du xeex gëm-gëm, du xeex aada. Loolu nag lañu fas yéene anti. Moo tax monsieur le ministre Guirassy, bi mu ñëwee, dafa ne dañu war a jóge ci le système éducatif wala dem ci la ñuy wax la société éducative. Ñaar yooyu bokkul de. Système éducatif mooy l'école gi dañ koo xalaat, buñ koy xalaat dafa mel ni dañoo jël société teg ko fële. Ci programme yi, ci doxalin bi, ci comportement bi, lépp dañ koo xalaat, mais jëluñu en compte suñu société. Ñu ne loolu nag bokk na ci li ñu gàllankoor. Kon naka la ñuy def ba am jóge ci système éducatif dem ci société éducative? Mooy nit ki, diggante bi muy nekk këram ak bi muy nekk daara ak bi muy nekk école, du sentir différence ci ni mu war a comporter woo. Loolu mooy la société éducative, mooy programme nité bi mu andi. Ñu gis nag ni loolu amoon na Sénégal, amoon na Sénégal ci ay gëm-gëm. Boo demee ci école yi nga xam ne l'école catholique la, ñoom dañoo teel a boole ñaar yooyu. Xale bi fay jàng, boo doonee jullit sax, da ngay ñëw jàng xam-xam, bu la neexee bu xam-xam bi jeexee nga ñibbi. Waaye ki nga xam ne moom dafa nekk catholique, mën na dem defi catéchisme am, njàngu diineem ak yu mel noonu. Kon loolu am nañu ko commencé woon fii. Système franco-arabe bi ñu doon essayer, loolu mooy jubluwaay bi moom it, donte jafe-jafe yi bari na. Ñu gis nag ni tey lii di Touba, nga xam ne solo bi mu am Sénégal kenn dootu ko présenté, ndax foo xam ne li fay daje ci ay nit di fi dund bokk, wax ma li fiy daje, li fiy daje moom ay millions la, ay millions la, ndax week-end bu ne lay jóge Dakar wala feneen ci Sénégal jub su Touba, ñëw ziar si, seet si kilifa yi, sàkku ñaan, kenn xamul nu mu toll. Waaye ñi fiy dund à temps plein laa wax, bu dee recensement 2000 li ñu jotoon ci 2023 rek, ñu ne 1 300 000 et quelque la. Kon tey peut-être mat na 1 million 500 wala 1 million 400, gën saa gàtt. Loolu ci li ëpp ci concentration démographique ci Sénégal, boo génnee Ndakaaru, defe naa Touba moo ci tegu. Kon lu toll noonu Yàlla def fi diine, Cheikh Ahmad Badawi wax na ko léegi, sëriñ bi ñaanoon na ko, Yàlla nangul ko ko. Ñaata yoon la ñu ne concours diine am na, moo xam concours alquran wala yu demee noonu, ñu ne ka ko gañe Touba la jóge. Kon potentiel boobu tey du rek mbirum Touba, waaye Sénégal ci boppam moo ci war a bénéficier wu. Ci kaw nag sàmmonteeg ormaw dëkk bi, njàngalew Cheikhul Khadim, ci kaw ñaar yooyu Sénégal ci boppam moo ci war a profité wu. Moo tax ñu rafetlu, commencé nañ ko ci fii ñu daje tey muy université bi. Man université bi ñu koy door, ci li ma gën a rafetlu ci chantier yi ñu sumb Touba la, ci la bokk. Ñu ciy félicité ñi ci taxaw ñépp nag ak ñi ci liggéey. Léegi sëñ bi wax na ni, def naa recteur wax na ni mbir mi yegg na foo xam ne fu ne ci àdduna nit a ngi ñëw di am monnaie intérêt ci université bi, waaye di ci bugg a sax joxe ndimbalam. Loolu nag dafa am lu ko andi. Bu dul woon farlu taalibe yi seen bopp ni dañuy jëlal suñu bopp mbir mi, defe naa kenn du jóge feneen di ñëw ne dama ciy jàpp. Loolu day dellu toujours ci li ñuy wootew ñun, muy souveraineté ak patriotisme, gëm suñu bopp, bàyyi tàllal loxo bi, gëm ni li ñeneen ñi def ba defar seen bopp, buñ ko defee am lu ëpp loolu sax. Te bis bu ne mu feeñ fii ci communauté mouride, feeñ na ci ba ñuy defar Masaalikul Jinaan, feeñ na ci université bi, feeñ na ci grande mosquée de Touba, waaye ci lépp loo xam ne ñu ngi koy samp. Loolu nag bu amee loxo état dugg ci, waajib la, dootul sax loo xam ne lu ñuy sàkku la, yoon la. Communauté bu ne bu dee takk na ndiggam, xaarul état, def ay effort am pour sañ ci loo xam ne njëriñu ñépp la nag, day doon farata état moom it dugal ci loxoom. Te bu soobee Yàlla, lépp luy engagement état dinañ ko mottali ba mu mat sëkk, incha Allah. Kon ñi ngi am mbégte teew fii tey ci bés bi. Bu ñuy ñëw, defe naa Moustapha daf ñoo xaw a piégé tuuti, ndax bi ñuy ñëw li woon suñu tànk dëgg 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 mooy ñëw ziyaare si. Démb xamu barki démb la ma ne comme da ngay dem Touba, day méngoog ñu war a taxawal bés bi, muy bés bu am solo, faaw nga teew fi. Waaye xalaatuma woon ni nii lay demee ak nii lay tëree. Ci loolu nag Touba da ko commencé ci kaw. Léegi léegi wax naa oto bi ne ko modèle bii nag war nañoo fexe ba dupliquer ko mu am feneen ak feneen ci réew mi. Ne ko nag man boo ma sampaloon benn Casamance rek moom ñu sant Yàlla bu baax. Waaye noonu lañ ko war a mën a wéyalee nag ba mu commencé ci njàng bi ci suuf ba ci kaw. Noonu lañ ko mën a wéyalee ci li ma jàpp. Te loolu mooy initiative bi nga xam ne jël nañ ko. Dañu wax école Touba, l'école de Touba. Lépp loo xam ne jàpp nañ ni lu war a mun a am njëriñ la ci xam-xam yeneen yi, waaye ñu boole ci njàngale islam, commencé ko ci xale yi jàng alquran, fexe ba mokkal ko, jàng xam-xamu diine, jàng mbindum sëriñ bi. Loolu yëpp ñu dëxëñ ko, boole ko ci programme boo xam ne li muy meññ ci produit, defe naa buñ ko commencé léegi d'ici 20 ans, ku góorgóorluwul woon ci loolu, yow seconde catégorie ngay nekk. Ku topp ci njàngum l'école bi kese kese kese, bañ cee boole li nga gëm yow, kenn ku nekk ak li mu gëm, nga fexe ba loolu it nga boole ko ci. Te loolu mooy produire des hommes et des femmes de valeur. Réew mi dafa soxla des hommes et des femmes de valeur. Ba buñ la dénkee nga xam ni li ñu la dénk moomoo ko, la nga war a laal nga xam ni lii moom mun naa ko laal, li nga xam ne araam na ci yow nga ne lii duma ko laal parce que alalu mbooloo la. Xam ni responsabilité bi ñu la dénk yàgg-yàgg di nga ko layoog sa borom. Loolu njàngale spirituel ak ay valeur moo koy may nit. Kon ñu ngi féliciter Initiative bi, waaye surtout di ci gërëm sëñ Mountakha Mbacké, ndax ñun du ñu def lu dul moom ni mu ko bëggee. Bu ne woon bëgguma ngeen tabax fi benn salle de classe it, kenn du fi tabax benn salle de classe. Bu nee tabax leen salle de classe waaye lii laa ci bëgg, ñu doxalee ko noonu. Wax nañu 332 écoles wala salle de classe yoo xam ne ci budget war na mat lu jege 112 milliards. Nguuru Sénégal jël engagement ne dina ko financer ba mu mat sëkk, def ci lim ci war a def, ba ñu fa war a jàngale jàngale ci, waaye ci lu dëppoo ak orientation yi nga xam ne kilifa réew, kilifa dëkk bi moom la joxe, te duñ ci yokk lu toll ni tarfat ayn, duñ ci wàññi lu toll ni tarfat ayn. Loolu mooy solo bés bi, te suñu digganteeg diine gi ak kilifa diine gi nii lañ ko bëgg a doxalee. Bi may ñëw, dama woo démb président Bassirou Diomaye Faye, ne ko: "Ah, man de ziar moomu yóbbu woon ak buñ ci jógee continuer ba Mbàkke Baari, waaye programme bi monsieur le ministre Guirassy dugal na ko ci, programme bi monsieur le ministre Cheikh Tidiane Dièye dugal na ko ci, bu ñu demee dinañ ko boole." Waaye li mu gën a rafetlu ci programme yi ma ko wax yépp, donte ndox mi am na solo lool lool lool, ma feddali fii li ma wax sànq fa la ñu nekkoon, engagement bi ñu jël ni ndox mi dinañ ko jëlee Lac de Guiers andi ko ba Touba, incha Allah, ci projection boo xam ne weesuwul 2028. Bu soobee Yàlla dinañ ko def ba mu mat sëkk. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi, ñëpp seedeendoo ko. Waaye ndox mi ni muy am solo lépp lépp nag, bu ngeen seetee programme président Bassirou, li ñuy wax capital humain moo njëkke. Réew nit a koy defar, nit bu ñu formé, jox ko ay jumtuwaay ba mu mun a jëriñ askanam. Moo tax mu ne ma ci la ngay def yépp foofu, lii nga ma tudd nii moo ma ci gën a neex, moo ma ci ëppal solo. Kon ñi ngi gërëm ñépp, di jéggalu ci guddal gi, di wax ni ñëw nañ fi ak mbégte gu amul fu mu yem. Ñëw nañ fi ci ndigal, di wax tamit ni programme bi gën naa yaatu loolu, ndax suñu yéene ci fexe ba am éducation boo xam ne day méngoog ñun, bokk na li ci ëpp solo it mooy fexe ba di jàngale ci suñuy kàllaama réew. Réew yépp ci seen kàllaama la ñuy jàngale. Corée, coréen la ñuy jàngale. Japon, japonais la ñuy jàngale. Allemand, Allemagne la ñuy jàngale. Turc, turc la ñuy jàngale. Ñun Afrique rek ñoo bëgg a jël langu keneen, bëgg cee tabax nit. Nit bu dem ba am 6 ans, olof la doon jàng wala séeréer wala joolaa, nga yóbbu ko école, mu war a reprendre à zéro. Te ba muy dem école, boo ko wonoon fas, mu ne la lii fas la tudd ci olof. Nga war koo jàngalaat nag ijj ci français ba mu def 3 at, 4 at, nga doog ko wax ni lii mooy cheval. Moo tax ñuy tardé ci suñu njàng. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen sant. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.